Xam nga lan mooy problème bi? Gis nga, y a un philosophe qui disait: pour bien voir dans les choses, il faut commencer par leur commencement. Xam nga lan mooy commencement bi? L'abrogation de la loi d'amnistie. Ba ñu temps bi ñu jëloon di interpréter, di dugal, di génnee yooyu noonu yëpp, lan moo tax jëluñu ko pour mën a abroger li nga xamante ne mooy la loi d'amnistie ba noppi? Gars yi yàkkamti nañu enquête yi lool. Ñun ñi on est pour, parce que les responsabilités doivent être situées. Waaye il faut qu'on fasse très attention ci enquête yi di ñëw, ndax nag yuuxu mën naa jib fuñ ko foogewul. Liñ naan loxo mën naa jib si gémmiñ te yaakaaruñ ko fa woon. Loolu mën na am ci réew mii, ndax nag manifestation yi fi jot a am, tudd nañ ci ay forces spéciales, wax nañ fi ne tiire yi nga xam ne am na si ñoo xam ne dee yi ñu dee, bal yi jugewul ci balu force de l'ordre yi, ndax ñoom du ñu utiliser genre bal yooyu. Yooyu yëpp am na fi. Xam nga enquête ubbeeku woon na bu yàgg. Tey nag ñoo ngi xaarandi à ce que justice tëddee njaaxaanaa ci loolu ngir Yàlla ak yonent bi. Deux poids deux mesures bi laa leen bëgg a wax ne nañu ci dimbale, ñu teg yëf yi ci yoon. Bu ñu fàtte ne am na ñu toog ci ay plateau télé confirmé ne dañ leen daan fay pour ñu génn jaxase réew mi, saccagé. Am na ñu toog ci plateau télé confirmé ne ñoom dañoo bokkoon ci ñiy organiser xale yi ngir ñu génn di taalaka tojaka defi yëf. Mais maa ma ne ñooñu ñooñee ñëpp, bu ñuy situer les responsabilités ka yónni xale yi, wax nañ fi ne ku toogoon sa kër amaan na dara du la jot, amaan na duñ la gaañ, amaan na amaan na. Jël nañ fi 5 milliards séddale ko yi ni mel. Si ancien détenu yooyu, est-ce que ay victimes lañu na fi? Est-ce que ay victimes lañu? Ani maire bi doon jaay taabalam, ñu jël taabal ji këpp taal. Ani ñi ubbi woon seeni boutique, ñu saccagé boutique yi? Ani ñeneen ak ñeneen ak ñeneen? Ana nguuru Sénégal bi nga xam ne dafa def ay infrastructure, ñu saccagé lépp, toj ko, yàqate ko? Ñooñu ñooy les victimes, les véritables victimes. Ñooñu la. Te mbir yi nag, comme li ma la wax rek, kan mooy ministre de la justice? Yacine Fall, gros calibre. Waaw, ñoo ngi xaar enquête yi leer, ñu situer les responsabilités, ñu xam qui a fait quoi et qui est qui. Su boobaa buñ ko tegee ci yoon rek, man dina ma neex lool, parce que ñun bëgg nañu xam dëgg.
En réalité, l'affaire est fauchée depuis le départ. Depuis le départ. Et moi, je n'attends pas de, franchement, comme li Feuz wax, cette question-là, man xaaruma ci une justice équitable. Vous savez pourquoi? Parce que Nafi, c'est une fausse information de dire que de vouloir faire comprendre aux Sénégalais que la loi d'amnistie mën nañoo ubbi ay enquêtes leeral ñi rey xale yi te duñu abroger la loi d'amnistie. Dama ne c'est vrai, la loi d'amnistie jëlul en compte li nga xamante ne ni mooy torture, crime ak yeneen yi mel. Mais booy dégg ñoom ñuy wax crime, dañuy wax crime de sang. Pourquoi cette précision? Crime de sang bokkul suñu arsenal juridique. Crime de sang, suñu arsenal juridique crime la xam, et crime crime la. Te incendie volontaire crime la. Oto Macoumba Beye RFM taaluñ ko, ki ko daal du criminel. Macoumba Beye du kii, du victime. Maître El Hadj Diouf taaluñu këram, du victime. Ki ko taal du criminel.
Seeñu
Matar Ba taaluñu këram. Auchan, BRT taaluñu ko. Université Cheikh Anta Diop bii taaluñu fa ay compartiment. Dégguñu fi benn ex commissaire bu génn di expliquer système bi booy doon def pour mën a dem taal daaf. Ba muy expliquer ba naan sax romb na benn boutique ba jël ndox bi foofu tuur ko, après bi mu ñëwee di fay.
Benn magasin mu jël ay ndoxam.
D'accord. Donc su fekkente ne dañoo bëgg justice mu am, nañu bàyyi di préciser ne crime de sang, parce que crime de sang amul suñu arsenal juridique. Maintenant suñu bëggee justice tëddee njaaxaanaay, nañu leeral lépp, ñi taal, ñi toj ak ñi rey, ñu leeral ko. C'est vrai que bakkan fort na lool, parce que dégg naa un jour ñuy wax ci, en parlant de la loi d'amnistie, ñu ni c'est-à-dire ñi nga xamante ne rey nañ leen, mënuñu ko tëkkale ak ñi nga xamante ne dem nañ taal yi, taal nañu, taal nañu. Mel ne leen gis nga, yoon xamul sentiment, xamul ay copinage.
Rapidement, Momo.
Yoon li mu xam mooy crime la xam. Te ñi nga xamante ne ñoom ñoo orchestré ces incendies là, ay criminels lañ. Donc il ne faut pas que ñu dem vers une pente glissante. Lenn moom moo am: qu'on laisse la loi d'amnistie intacte, ñu jàll ci leneen, ou bien ñu lever totalement et simplement la loi d'amnistie. Et en plus ñoom ñoo waxoon ne loi d'amnistie bi bugguñu ko, et ils sont majoritaires à l'Assemblée nationale.
Donc suñ ko tijju, suñ abrogé wul la loi d'amnistie, du ñu am lu ñu bëgg ci li nga xamante ni moom mooy enquête yi ñu jëm.
Mais si on laisse aussi la loi d'amnistie intacte, est-ce que dëgg gi nit ñi war a xam, Ahmed, danañ ko xam?
Non, xam nga li nga war a jàpp ah.
Ahmed, yóbbaale ma. Maanaam camp wu Macky Sall, camp wu Ousmane Sonko, kan moo amoon li nga xam ni moom mooy intérêt pour rey wala pour yàq?
Te Ndiaga Ndiaye.
Maanaam question la. Ñaareel bi, un manifestant ak un force de l'ordre, ñoom ñaar bu ñu jàkkaarloo, force de l'ordre, mais kii dafa war a def ordre, il faut mu arrêté yàq gi. Ñaareel bi, gis nga am na leneen lu xew te gars yi di ko waxtaanee. Nañu moytu ex détenu doon fi liggéey, ex détenu doon fi liggéey, parce que ñi ñu jàppoon, bu ñu demee tey ba di def ay point de presse di laaj seen ak Dina dem ba doon liggéey te rek dina am ñoo xam ne su boobaa Régime bii moo leen employé, moo leen employé, waaye régime bii di ñëw am na ana kii Macky nu te gay na Macky bu ëllëgee ci ex détenu yële di ñëw ca la war a bokk moom.
Mais métier la sax, métier lañ ko def. Métier la.
Sori na de.
Yële di ñëw la war a bokk, attention ah.
Xam nga nag man ce qui me
Man nga laa
Ça semble drôle, mais c'est vrai.
Oui, mais xam nga man mbirum bakkan quand même, mbirum bakkan. Ça moom, je suis formel là-dessus.
Moom it da ngay pare naan ma daaneel la.
Waaw, dañoo war a quand même situer les responsabilités loolu, parce que tamit bakkan dafa fort. Mais xam nga yéen da ngeen di fàtte, Sénégal dañuy fàtte, waaye procureur de la République après événement yi toogul fii def conférence de presse ne ñi doon taal ak yàq yëpp dañ leen traqué. Est-ce que xam nga ne section de recherche bii ñuy wax ak digg yi ñoo doon dem di jàpp nit ñi seen kër yi? Enquête nañ doon def, n'est-ce pas, pour dem jàpp nit ñi seen kër yi. Waa enquête yooyu mi ngi foofu section de recherche. Kon léegi lan lañ bëggaat, yan enquête nañuy def? Loolu benn la. Deuxièmement moo di ne loi amnistie bi daf fi jaar pour wan na la ne mbir mi ay mbirum cinéma lay nuroo. Ñoom kay bu ñu bëggee problème bi leer, moom mooy ñoom ñoo am 130 députés, lu leen tere loi amnistie bi ñu yëkkati ko teg ko ne la. Lan mooy problème bi ba nga bëgg a dem ay loi interprétative ak wër fii wëndeelu boobu ba léegi? Loi amnistie ñoom duñ ci wax li ci jëm.
Ci tourner autour du
Beneen bi, xam nga fan laay terminer, loo xam ne moo tëj wax ji yëpp, et ce matin wax naa ko. Pape Alé nee nañ dafa am tweet bu mu def. Moom la, xaw ma du moom. Moom la, xaw ma du moom. Mais bu fekkee ne Pape Alé moom moo bind loolu, waaye léegi kon tey nañuy doog a xam ne kon ñun suñuy institution ñun dañ leen a war a dëgëral daal. Parce que bu fekkee ne démb ba ñu nekkee di saaga institution yi, di nappaaje institution yi, di tam dëmm institution yi, dem bay dugg ay brigade de gendarmerie nga da nga leen di taal, di dugg ay commissariat di songu ay policiers, waaw ngeen ne ñooñu du ñu jàkkaarloog ñoo xam ne ñooy toj ay kër jàmbur, di sàcc alalu jàmbur ak di dóor ay cocktail molotov biir kër jàmbur. Ñu ne loolu kenn du ko def ci mim réew, te l'État doit rester fort, am mission régalienne mu di lan maintien de l'ordre, assurer sécurité ñi nga xam ne ñoom ñoo nit ñi. Kon donc il faut qu'on soit sérieux. Maintenant nag moom bu dee ay mbirum neexal laak yooyu pour jouer stratégie de pourrissement ci affaire bi, pour ñu jéem a xool nu ñu ci génnee nekk ci leneen ci jëmmi jamono, mais ils n'ont qu'à nous dire.
On termine avec toi, Ahmed.
Dafa am lu xewoon Sénégal, ñu tuddee ko, xaw ma nu ñu ko tuddee, guerre, xaw ma nu ñu ko tuddee woon, mais en tout cas ñaari camp la woon, bii nekk régime bi tudd waa Pastef. Bi ñu xeexee ba pare, ñu war a àtte mbir yi, ñu ne ñaari camp yi bi ñuy xeex am na ñoo xam ne seen yoon nekku ci, nekkuñu ci woon, loru leen nañ ci, yàqu leen nañ ci. Am ay nit yu xëyoon di doxi seeni soxla, dugg ci bus, ñu taal leen ci biir bus. Am ab policier buy def liggéeyam na mu waree, nit yëkkati birig xàcc ba ca kaw dóor ci bopp bi. Am policier bu ci ñàkk loxoom. Yeneen ak yeneen dégâts am ci. Waa Pastef bi ñu ñëwee, ñu ne àtte bi ñu bëgg a àtte ñoom mooy fexe ba ñëpp ñu jàkkaarloo woon ak Pastef ñu duma leen ci événement yi. Lii la. Lii kese la.
Du leneen de.
Pourquoi on commence par les Abdoulaye, Pape Abdoulaye Touré?
Résumé nga de.
Lii moo xew, lii na ko sénégalais yépp xamee nii. Ñu ne leen déedéet, ngal la nañu sóob lépp ci cin bi, ñu àtte lépp. Ñu ne ñu noo ñi ñu torturé ak ñi dee, ñi ñu torturé ak ñi dee, fan lañ féete ba tey? Mooy ci ñi taxawoon ne dañuy taal réew mi. Waa réew mi ne leen du fi amee, ñoom ñu ne jaral na leen seen bakken dee ci. Après ñu ne ñooñu nañ leen àtte, delloo leen seen àq ak yelleef. Léegi waa ji nga xamante ne nii moom ci réew mi la bokk comme ki dee, ñu rey ko te muy continuer di dund. Xam nga bakken dafa foor, waaye di dund ba pare dee gën ko moom lu ko gën a mitti.
Ki dee daa yëg métti. Banalisé wu ma dee de. Daa am sénégalais boo xam ne dañ koo rey mu dem Balzac, kooku coonay àddunaam jeex na.
Wàcc na ko.
Am sénégalais boo xam ne dafa liggéey ba sonn ngir taxawal teraangaam, ay nit di xeexal seeni xeexu politique ñëw taal teraangaam, àddunaam war a recommencer waat à zéro. Kooku dafa dee di dund.
Kooku dañ ko war a
Kooku kenn gënu koo am métit. Am koo xam ne dafa dem ci banque lépp xaalisam jënd ci oto. Oto ba xamoo lam cay taaba taaba, ñu ne dañoo mer ñëw taal oto.
Ñu taal ko. Grande surface yi.
Waaye ñooñu waruñoo lijjanti lu tax reewande googu ñu koy def. Léegi nag ki nga xamante ne nii këram la yor, xamoo nu mu def ba am ko, ñu ñëw taal këram, kooku du sénégalais, mu war a utiwaat beneen kër. Léegi fi may daanelee na fi moom mooy
Waaw, tëjaale point boobu.
est-ce que dans un pays normal, tey moom dama la koy àbb, nit ku xool ab policier dàq ko ba mu daanu, daw ba mu daanu, muy daw ba daanu, nga ñëw tiim ko, maanaam je parle humainement, nit kooku yëkkati brique, bàyyiwul brique bi mu daan dem, mais xàcc ba loxo yi dem ci ginnaaw, mu mel ni latéral buy waaj a tuus, fëgg ci bopp policier bi. Nit kooku war naa dund ci pays bu normal muy dox di dox soxlaam? Nit kooku, je parle pas de politique, est-ce que nit boo xam ne nekk naa jël ay nit yu nekk ci bus mu kos almet rek sànni ko fa, nit kooku est-ce que war nañ koo bàyyi muy dund ci ab réew di doxi soxlaam? Waxatuma la ku sànni ci ab bus cocktail molotov, bis bay tàkk di yuuxu ku leen sauver, ñi leen bëgg a sauver ji ngeen di xeex ak ñooñu bañ ñu dem sauver ji ñi nekk ci bus bi.
C'est grave.
Est-ce que ñooñu war nañoo dund ci réew? Waxuma ay jàpp ak yooyu, ñooñu dëkk bu normal waruñu faa dund di doxi seen soxla. Nit yuy dem fekk caserne bu lay protéger tey ak suba, yor sa sécurité, ku fi mënti toog nga taal caserne bi, est-ce que ñooñu war nañ leen bàyyi ñu dund ci réew? Léegi nga ne loolu lépp doo ko àtte. Non non, yow ñi nga gaañule ñooñu di nga fexe ñu am gain de cause, fexe ñi nga xamante ne règlement de compte bi nga nekkoon ñoom ñoo jàkkaarloo woon ak ñooñu bañ ñu yàq ci réew mi, ñooñu ñoom faw nga toroxal leen. Léegi yow ñi doon taal réew mi nga ne kaay leen làqatu fii, naa leen protéger yéen. Yéen lu ngeen mënti def ci taal moom garaawul, waaye comme duma nañ leen bi ngeen bëggee taal, kaay leen ñi leen duma woon ma régler seen problème. Lii lañ fi bëgg a tijji ne xaw ma ouverture, xaw ma nu ñu ko tuddee. Nag sénégalais yi nag, bu ngeen seetaanee, seetaan ngeen loo xam ne du dëgg du yoon, te répercussions yi du mës a jeex. Bu ñu bëggee mu leer, nañ ci jénne par loo kumba am ndey, kumba amul ndey. Nee naa rombatuñ foofu sax. Kumba amul ndey dem na uti bàjjen, ñu fëllax bàjjen bi, mu uti ndijaay, ñu fëllax ndijaay bi, ne ko kumba am ndey dong moo fi nekk tey mooy tekki. Loolu nag du dëgg du yoon.
Et il y va même il y va même Ahmed
Ci dëkk boo xam ne
Ba pare.
de la crédibilité du Sénégal.
Nafi.
De leeral événement yi nga xamante ni ñoo amoon diggante.
Nafi. Nafi, ma yóbbante la, dañ fee déggoon ay non-lieu boo xam ne dañ fi waxoon ay non-lieu yoo xam ne moom la Ousmane Sonko am.
Il reste un dernier point.
Je sais pas bu dee lu am la, su fekkente ne loolu lu am la, non-lieu boobu tamit dañ ko war a annuler, ndaxte bu ñu fàtte ne moom moo woote mortal combat, moo ne génn leen ñu déloger ji Macky Sall, def ko comme Samuel Doe. Kon moom moomu su jugee dem wut non-lieu, non-lieu boobu tam pour mbir yi leer ñu teg lépp ci yoon, dañ ko war a effacer ba mu set wecc su dee lu am la.
Alors on termine par la FMI mi nga xamante ni tey la jublu ci dossier wu Sénégal tey ci àjjuma ji, affaire dette cachée ak coowal chiffre erroné. Moomoo nga yaakaar ne FMI dina ci focus?
Ah, FMI de, lenn moom xam naa ko mooy su fekkente ne joxuñu ko preuve dette cachée yi moom, dëgg fa Yàlla du ci sëgg. Il va nous imposer benn système boo xamante ni suñu bëggee am fonds yi ñuy jox ak garantie bi ñuy garantir, dañuy accepter ce système.
Toutes les conditions.
Ouais, dañuy accepter ce système.
Mais Bougane disait en 2024 que le nouveau régime a accepté sans condition toutes les conditions de la FMI. Aujourd'hui, bu ñu FMI sëggee ci dossier wu Sénégal, est-ce que du consolider kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati woon na ko en 2024? Parce que c'est peut-être pour revoir les chartes de faisabilité du partenariat entre le Sénégal et la FMI.
Mais moom dama la bëgg a dugalaale benn question.
Oui.
Parce que sama xel daa jaxasoo.
bi point bi Moom ay dugalante lay doon.
Waaw, man question sax laa ciy dugal rek, bàyyi leen ñu dem.
Daanaka.
Parce que man damaa sonn, sama bopp bi mu ngi metti ci waxum FMI. FMI, laaj bu njëkk bi mooy yéen ñëpp jël leen, dañ ñoo waxoon ne fan yee FMI ñoom li ñu waxoon da ko validé. Kon FMI tey lu muy xoolati comme validé woon na ba pare?
Day Jàngataat dossier bi.
Leeralal leen ma loolu. Beneen bi mooy ñoom dañ maa waxoon ne ñoom soxlawuñu FMI avant ñuy toog ci nguur gi. Bi ñu toogee ci nguur gi, ñu ne ñoom ñu ngi dund ay la yéwén, dund ba ñu bëgg a dund sans FMI ak Banque mondiale. Waa léegi kon lu ñuy xaar ci résultat wu FMI tey ak jàngatu FMI ak waxtaanu FMI?
Daa am lu changé.
Expliquer leen ma.
Milan déggoo fa premier ministre lam tagg FMI.
Li looloo changé.
Ah, ça a changé les choses.
Foofa ne FMI.
Kii baadu xëy nañu Adji Sarr moo gën a mool ci àdduna bi. Dàngin bu AVC ba. Comme moom day reniement sur reniement.
Bon, mbirum FMI moom, il faut, man jàpp naa ne du nekk dossier bu yomb, d'autant plus que tey wax nañ ci wax yoo xamante ne ni crédibilité État du Sénégal ci boppam mi ngi en jeu. Ñaareel ba, ay kàddu jib na ci yoo xamante ne nii FMI ci boppam dañ dafa mel.